Non, pas état de ruine bi sax, mais comme pour dire que la situation est très grave.
Est très grave, exactement. D'accord. Alors dañuy rek dalal suñu beneen gan bi, Saa Wolof daal nañu fekk si ci plateau bi suñu beneen kii bi. Balaa sama invité bi jàpp ni dañoo équilibré wul suñu plateau bi, ki nga xamante ni moom moo di Ardo, moom waroon nañoo fekk si tamit ci plateau bi, waaye dafa rek am empêchement de dernière minute. Saa Wolof, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Maa ngi lay fay, di nuyu sama camarade wala sama frère de parti Abdou, di ko ziar.
Abdou Maye.
Waaye di ziar sëñ bu baax bi am courage lool.
Bokar.
Ndax yaakaar naa ne pour xalaata défendre Macky wala régime APR, il faut beaucoup de courage. Malgré mi ngi jéem li muy man, mais yi muy wax yëpp dafay feeñal seen échec. Mën naa ko tàmbali rek ci benn bu mu jàpp ne mooy président Diomaye, ñu fekk lu yàqu ne ko na ci waslu àq. Ñen ñoo ko yàqoon? Dañu amoon fii ay nit yoo xam ne CEDEAO teg ko pour mu jàmmal xeet wi, pour mu jàmmal taxawuñu. CEDEAO boobu ñu xëy, commençant par Mali, Mali fipp, ñu ne nañ ko embargo ci bëgg-bëggu France. Damaa yaakaar ne waxuma sax CEDEAO, mais dëkk bu mel ni Sénégal, nga xam ne lu mu néew néew néew, Mali yaa ngi am ci moom daanaka lu jege 1000 milliards par année. Sénégal liggéeyoon digganteem ak Mali, parce que sens bi ñu am moom mal sens sax, parce que du ma ko wax sens, mooy ay waay jàmmi waay xaj na ci Côte d'Ivoire bi mu amee ci jafe-jafe. Nga xam ne daa Mali daan na jëflanteeg Sénégal, mais loolu dafa gën a tax jëflante bi gën a ëpp, léppam di jaar fii. Ci jamonoy Abdoulaye dañu dem a dem ba am li ñuy wax port à sec, maanaam boo xam ne ci biir Mali ngir jëflante ku ñuy jëflante. Réew moomu bu ñu taxawee, xanaa li ñuy wax naan bu tan goree suñuy gubal mbaam mu war caa ëpp sës sëf, mooy suñ demoon ba koy def Mali. Sénégal waru ko xalaat, waru ko fekke. Te Macky Sall mooy ki dooleel loolu ci CEDEAO. Bu ko nanguwul woon du am. Suñu digg ak Mali, nga xam ne daanaka ñun la ñu joxandoo indépendance, ñu doonoon menn réew. Macky Sall tey ci bëgg-bëggu Macron moo wor CEDEAO, peuple CEDEAO lay wax, seen soi-disant syndicat de président CEDEAO.
Ñoo wor Mali.
Ñu wor Mali, wor Afrique, wor CEDEAO, ñun ñii ñu wor ñu. Loolu yëpp yàqu bi l'arrivée de président Diomaye. Bi Macky demee, Ouattara commencé anticiper, xam ne lii changé dana changé. Boo gisee président Diomaye wax ne ci wàllu base militaire yeeg yooyu, mu teel ci wax li muy wax, ci la Tchad anticiper, parce que Sénégal day dëkk boo xam ne dañ koy bàyyi xel. Kon loolu muy tuddee échec. Échec mooy liñ la jox, mu ne ñun bi ma koy jox mu weex taal, sëñ bi yor ko taqal ko ba mu tilim. Bu boobaa loolu la ñuy wax, waaye doo fekk lu yàqu ba yàqatoo, kenn amu ci yaakaar, nit di doog a ñëw, nga jàpp ne mbir du baaxee ci loxo ya, du yàqu, du defaroo ca loxo ya mu yàqoo. Nga taxaw ne ko waslu ci àq. Beneen bi muy ñu seq ko ak i soldaar. Soldaar yi dafa amaat leneen loo xam ne bu dee ñoom rek, bu seen peuple yi amut ñu conscient, parce que nag faaw ñu royee Sénégal lenn. Ñun ñoom bi ñuy coup d'état la fa dee ci nit bariwut réew yëpp. Sénégal pourtant liñ fi rey.
83.
80 morts.
83.
Teew 83, waaw. Jërëjëf. Teewul ñu dem ci élection ci jàmm. Loolu leçon la bu ñu leen di servir. Les soldats yooyu nañu ñëwaat ak seen xel. Beru naan da ngay def les états du Sahel du solution. Ñun li leen Non, dafa war a am, mais dañoo jàpp ne du seen intérêt, parce que soo waxtaanee ba nekk ci jàmm, lal bu ñu xasee nekk ci jàmm, xam nga tey boo ko talee yow, bu ñu la dugalee ci kër gu baax, amoo loo lekk, doo tal loo takk.
Waxtaan dafa war a am daal.
Maa ngi wax ci jigéen, loo takk wala loo mayee ji wala loo demee xew, da nga naan taala loo root ba rootal sa njaboot wala nangam. Mais bu ñu la commencé teg ci condition yu baax, nga commencé wax naan il faut ma am oto bu may yóbbu, faaw ñuy déposer xale yi, faaw nga may jox argent de poche, damay defi shopping. Boo ko talut doo ko wax. Léegi nag bu réew mi ñëwee ba démocratie ñëw, lan la population bi njëkk a wax? Ne leen militaire ya ca camp ya, organiser leen ay élection civile yi, jël dëkk bi. Léegi yow loolu bu fekkee ne moom ngay kii, nga maintenir mbir mi di wane ne non non, ñii ma tooñoon affaire yooyu, kon loolu politique la. Ci côté boobu am na ci loo xam ne dafay am. Beneen bi.
Waaw, muy ci opposition bi.
Muy ci opposition.
Bi daal di taxawal fonds de défense pour la République, te ñoom it bëgg nañu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kujje gi yépp ñu daal di leen fekk si ci mbir mi.
Man loolu dama ci d'accord.
Ndax Khalifa Sall ma nga ca kanam.
Soñ di.
Dinaa ci ñëw. Mais ci échec bi mu wax ci wàllu mbëkk nit ñi dem di tukki yi bitim réew ak yooyu yëpp, échec bu fi am la ba ñu constaté ko. Looloo tax ñu jëlee leen fi, dañu fee indi pour ñu régler ko. Mais mënoo yow loo xam ne lu ñu fi yàq. Xam nga man li may def yëpp ci chiffre, bu la neexee nga tàppe ANSD 2011 bi Macky di jël dëkk bi, daf ñu fekkoon ci taux de chômage 10.2, ba 2023 mu yóbbu ñu 20.4. Loolu benn.
Population bi yokkuwul boobu entre 2011 ak kii. Xam nga, y a des comparaisons yoo xam ne amul sens, parce que population bi en 2011 Non, taux de chômage bi ngay wax, mais c'est corollaire ak population bi.
Taux de chômage laay wax. Waaw, moom ci la Dinaa ci ñëw.
Population mënul yokku. Taux de chômage bi bëgg a stagné wu.
Dinaa ci Dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw.
Encore que marché de l'emploi bul fàtte ni 250 000 emplois ñooy
Waaw, dinaa ci ñëw. Espagne dafa soxla Espagne dafa soxla 16 000 nit yu ko war a kii ji. Am na réew yoo xam ne amuñu déficit mais excédent budgétaire la ñu am bu ñu waree mën a liggéey. Xam nga lii mooy seenu lay ku yokku cere doo leen ñeex. Budget Sénégal, fan la ko Macky Sall yóbbu? C'est 2000, c'est 7000 milliards bu mujj bi. Bii nii mi ngi nekk 6000 nangam. Askan wi loolu la nattal. Kon dañoo yokk, moo tax ñu yokkal la. Senghor, premier budget am lan la woon? 19 milliards, parce que ay 3 millions la ñu woon, matuñ ko woon loolu ak yooyu moo taxoon mu toll noonu. Dernier budget c'est 195 milliards. Boo boolee li ñu ko jox yëpp, c'est 306 milliards, 20 ans. Abdou Diouf, premier budget c'est 212 milliards, dernier budget presque 600 et quelques milliards. Boo boolee li ñu ko nattal yëpp, c'est 8200 milliards, parce que bi muy dem ñi ngi nekk ay 8 millions, 9 millions, jàpp 12 mille, di xaw a jege loolu, 8 millions et quelques. Ablaye Wade, premier budget am lan la? Presque 600 milliards. Dernier budget c'est 3700 milliards. Boo boolee li ñu nattal Ablaye Wade yëpp, 12 000 milliards la. Waaye léegi bu Macky Sall ñëwee, ñu jógee 12 millions yegg 18 millions. Looloo tax Macky Sall moom ci ndum. Xam nga ñee dama laa wax ne la kii 306 milliards, kii 8200, kii 12 000 milliards. Macky Sall ci ndum presque 60 000 milliards. Ñett ñële 52 ans yi, boo leen xoolee ñoom ñett ñëpp, li ñu leen nattal mooy 21 milliards 900.
Li ci Macky Sall réalisé, ñoom ñett ñëpp, boo leen 40 ans
Waa dinañ ci ñëw. Machine bi, waaw, moo tax ma wax la, moo tax ma wax la.
Chiffre réalisation yi nga xam ne Macky Sall moom la réalisé quand même.
Dinaa ci ñëw, ay waay, dinaa ci ñëw.
D'accord.
Boo ma mayee rek danaa ci ñëw.
Waaw, ñëwal ci loolu, après ñu mën a duggaat ci thème bi carrément quand même.
Voilà, non, dinaa ci ñëw ci thème bi. Pour wax ne loolu yëpp bi ñu ko nattee, pour wax bu ñuy wax pourcentage, réew mi bi muy tollu temps pourcentage, waxuma la nangam lañu woon wala nangamu xaalis.
Waaw.
Looloo tax ma wax la pourcentage bu ñu koy natt. Xam nga tey bu ñuy wax pourcentage que nit ñi mat 50 millions ak ñu mat 2 millions, parce que li ñuy gën a bari, looloo tax ñu lay gën a nattal lu bari.
Pour nga mën a yor réew mi.
Pour nga mën a yor réew mi, maanaam ni ñu toll ñun.
Donc bul basé wu ci taux de chômage bi en 2011
Non, moo tax li ma lay jëlal pourcentage la.
Waaw.
Déglu ma rek.
May ko mu terminer foofu pour que ñu mën a ñëwaat ci.
Rang wu Sénégal ci pays yi gën a développé, rang bi ñu jëloon baaxul naam ci suuf Wade, c'est 150e pays au monde ci ñi gën a développé. Macky Sall fekk ñu fa, jëlee ñu 155e, yóbbu ñu 169e sur 192, 193 pays. Loolu chiffre la. Xanaa doone ma kon li ñu yokk a tax, mais ku yokk cere doole ñeex. Nga fekkoon ñu ci taux boobu, mais yow nga fekkoon ñuy bor 2700 milliards. Foofu moom bu la neexee nga ne lépp parce que pour chantier yi, mais yóbbu ñu presque 24 000 milliards 888 millions. Ah, dette bi, waaw.
Dette bi ñaata la nga ne?
C'est pour ñu cumuler lépp, c'est 24 ci selon rapport Banque mondiale ba mujj bi. Xam nga dañ doon wax naan 16 000 milliards ak yooyu, bi ñu yegsee c'est 24 000 milliards huit cent.
Chiffre ANSD yi lan la wax?
Xam nga.
J'ai l'impression que bëgg nga chiffre trop, mais
Est-ce que doo ko bàyyi Momar mu terminer?
Xam nga bu
Waaw, non, dama bëgg après man dama lay joxaat, dama lay jox, dama bëgg moom mu terminer foofu pour que après ñu recadrer waat li nga xamante ni moom moo di thème yi ñu nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaan, parce que dafa am loo wax moom ci loolu la bëgg a tontu nii, mais après ñu bëgg a ñu ñëwaat, voilà.
Foo xam ne dafa bokk ci actualité pour nga xam, xam nga yooyu yëpp yan moo ko def, pour nga xam fan la ñu Macky Sall fekk ak fan la ñu kii. Mouhamed dafa am soxna su am jom. Bu fekkee ne da nga laal ba ci affaire ArcelorMittal, mën naa ko bàyyi, mais bu dul loolu moog lii daanaka benn lañ, parce que bi muy doog a toog dafa am dossier yi mu fi fekk yoo xam ne daf ñu waroon a may xaalis pour mu wan la yenn yi. Loolu moom bu ko président Diomaye xalaatee ba ma jàpp ne daf koy xalaat, maa nga ca mbedd ma bu yàgg.
D'accord.
Dafa am Ablaye Wade en 2011, lii la ñu wax.
Kii moo tooñ wala kii moo tooñ ba pare nag mu génne beneen àtte, kii tooñ war naa fay nangam.
Alors partie bu njëkk bi nu gagné ko. Tribunal bi ni Mittal mooy responsable rupture du contrat avec le Sénégal. Mittal war na réparer tous les préjudices du Sénégal. Ah, ñu daal di ni nag tribunal bi ni Sénégal yi nag Mittal dem leen ngeen def seen conclusion ci li nga xam ni moom la ñu war a fay Sénégal pour ñu àtte ko. Sunu avocat jël benn expert bu ñuy wax Gustafson Colorado, mu def rapport ni préjudice su Sénégal.
Mën nga ñu ko résumer comme ça ñu gagner du temps.
4 milliards 4600 milliards de dollars la.
Waaw.
Xam nga loolu mooy ñaata? Deux mille.
Su ma ko mayee rek.
Ndeye Fatou, bu fekkee mën nga ñu ko jox comme ça yow nga résumer ñu ko ñu mën a dellu si waat ci débat bi très rapidement Pour gagner du temps.
milliards de francs CFA. Mu ne loolu mooy préjudice Sénégal.
Voilà.
Ñu nag dem leen ngeen bind seen conclusion indi.
Kii mooy Aïssa Gassama. Dama dégg muy affaire Tabaski Ngom ak lii ñuy woo Amadou Ba ak ñeneen ak ñeneen. Exemple kii dañu tombeek Proxaan alxames muy Maam Jaara. Yenn saa yi ñu delloo nañu ci Sayyidatuna Xadija ak ñeneen ak ñeneen. Mais damay bëgg ñi nga xam ne ci l'histoire contemporaine, maanaam li nga xam ne li ñuy fekke jamono ji, ay nit yu am jom nekk ay capitaine industrie, wala ay nit yu am jom nekk agent impôt, wala ay nit yu am jom nekk simple agent judiciaire de l'État. Kii la woon. Sénégal dafa am lante ak benn société bu ñuy wax Kumba, gis keneen ku ko ëppal intérêt, mu jox ko suñu fer muy ArcelorMittal. Kumba moomu yóbbu ñu porte plainte, ñu fay ko plus de 200 milliards ci Wàdd. Ñu dem ba mu yàgg gis ne ñun ki ñu bàyyi woon Kumba ba ñëw ci moom daf ñoo dóor, ñu yóbbu ko ci yoon, ñu def àtte bu njëkk bi ba ne li ñu xool mooy Sénégal yow lañ tooñ. Avocat Sénégal mooy maître Colorado, kii di wax Ablaye Wade, jël ab expert boobu xayma préjudice yi nga xam ne moom la ArcelorMittal teg Sénégal, ñu xayma ko ci 2300 milliards. Mittal ñëw dajanteeg Ablaye Wade wàcc, mu ne su demee tribunal day daanu, day dee, day ruiné. Comme nar naa ruiné, na ruiné Sénégal wala boog na dal ci Sénégal. Macky Sall nangul ko ko, ñu ne buñ dem àtte léegi moom daal nañu jox 75 milliards.
D'accord.
75 milliards yooyu bi ñu ko indee, loolu li mu doone scandale giraawaal yi. Soxna si ñuy wax Aïssatou Gassama, santam yu naqari lool, bu du woon sant bi rek mu doon nit ku baax, mais xaw naa baax ndax jëf ji mu def. Moo tax kii man sama profil yëpp moom laa ci dalatee def ba keroog may gis jàmbaar yoo xam ne doyaat na ma wala wanaat na ma wala leneen ma doog koy teg. Damaa bëgg kii gone yu jigéen ñi xam ko, yéen ñi ngeen xam ko, xam ne Sénégal raflé wu leen ay royukaay.
D'accord.
Jom ji kii am xaj na bu fekkee ne Amadou Ba liñ koy giiñ supposé su dee moom la, kon amu ko. Moo tax ñu woo leen ca affaire 94 milliards ya.
Dinañ ci ñëw.
Loolu ak keneen ak keneen loo xam ne ñooñu buñ leen doon toog alalu Sénégal ñu téye ko, nga mënoon ne Macky Sall déet du ko mën a def.
D'accord.
Macky Sall nag fii la yóbbu Sénégal, moo tax échec bi nga doon wax.
D'accord.
Lii ko waral.
D'accord, ñu ngi ci ñëw.
Mënoon yor dëkk boo xam ne am naaj, am lépp, am fer, nga bazar dañu tay la ñu amuñ ci dara ba fi ñu toll nii. Te 60 000 milliards yooyu, plus de 60 000 milliards yi ñu nattal Macky Sall lépp ak bor yi ñu teg. Bis boo jëloon machine calcul bi, jël réalisation yu am njariñ yi mu fi def.
D'accord, pour yow du ko mate.
Boo jëloon machine bi Doo dem 30 000 milliards.
Du ko mate. D'accord.
Yi muy wax nag muy opposition bi booloo.
Waaw.
Man damay ñaan ñu gën a booloo, man bëgguma ku ñu may dara.
D'accord.
Man bëgguma opposition bu ndoxee, dama bëgg ñu exigeant, toog dañu challenger.
D'accord, léegi ci ñàkk a may dara boobu noonu, Bokar, comme ni mu ko waxee, ki nga xamante ni moom moo di njiitu Assemblée nationale di El Malick mi ngi naan amuñu opposition, ndax li ñu fi gis mooy ay pseudo chroniqueurs yoo xam ne dañuy nekk ci plateau bi di layal opposition, mais gisuñu fi benn opposition bu dëgër. Est-ce que loolu dafay fekk si wala loolu wax jooju dafa tax tey jii booloo mën a am ba ñu mën a taxawal ab front?
Xam nga loolu moom. El Malick moom dama di ko déglu, mais dama gis ne da doon palaane rek, parce que aussi bu taxawee mu ne gisuñu opposition bu taxaw. Loolu pour Xëy na wàññi njàmbaarte opposition bi lay def, mais chaque jour que Dieu fait, opposition bi ñu ngi taxaw. Ñun, notre parti plus exactement, le président l'APR mi ngi taxaw à travers déjà élection législative yi passé. Gis nañu lettre bi nga xam ne le président Macky Sall bind na ko, adressé ko à nos compatriotes, ak aussi parti bi ni muy taxawee comme opposition, comme ni ñu ko président de la République demandé woon. Et dans l'autre camp, ñoom kay ñoom ñoo taxaw pour brimer cette opposition là, parce que le président Macky Sall, lu ñu ko contre contre contre, bi mu fi jëlee réew mi, d'accord, jàkkaarloo na ak opposition bi. Te bu ñu taxawee tey di wax waxi alternance ñu def ci jàmm ak salaam, c'est parce que il a été à la hauteur. Am na yu bëri jéggale na ko, am na yu bëri yoo xamante ni moo ñu yóbbu tey fii ñu nekk. Mais ñoom, taxaw gi ñu taxawee tey ci opposition bi pour d'abord di leen tiital ak di leen fitnaal ci ay toujours ay wax yoo xamante ni day fay jël nit ñi jaxase leen ak opposition bi ci wàllu populisme ak ci wàllu li nga xam ne dafay jëm ci nasaxal opposition bi. Parce que boo ko seetloo, technique bi benn la: dañuy ñëw taxaw fii ne bon, opposition bi ñoom loolu la ñuy wax, ñii ay sàcc lañu, ñii dinañ leen tëj, ñii dinañ leen jàpp, ñii ñoo def li, ñii ñoo def lële. Accusation yooyu la ñu nekk di matérialiser te yeggagul, parce que ñoom bu ñu yemoon ci opposition bi rek ñu mën a wax. Gis nañu ne képp ku nga xam ne dafa nekk voix discordante, mi ngi taxaw di wax loo xam ne lii arrangé wu leen, parce que ñoom problème bi ñu am mooy problème mu dëgg d'abord, parce que li nga xam ne dañ ko waxoon, ñoom ñu jàppee ko seen dëgg, tey ji mënuñu ko réaliser. Donc ñu mujj a gëstu ci ñiy taxaw di wax. Gis nañ fi ñoo xamante ni dañ doon wax ci doxalinu réew mi, ci yorinu réew mi. Ñu ci argumenté, di wax ay argument yu leer lu nga xam ne xel mën na ko nangu. Ñu jàpp leen, tëj leen. Ku si mel ni Moustapha Diakhaté ngi ni, ku si mel ni yenn politiciens yi ñi ngi nii, des jeunes politiciens yoo xamante ne seen opinion dong la ñu émettre ci ay plateau. Ñu jàpp leen, tëj leen. Or ñoom
Kon loolu da nga jàpp ne dafa dawloo ñu bari wala dafa reculer loo ñu bari ci yenn yi?
Reculer Am na ñoo xam ne ragalloo na leen parce que mënatuñu wax, parce que li ñu leen tegal moo fi nekk.
ci yenn position yi ñu
Ku fi wax ñu ne dañ lay jéem a jàpp wala dañ lay jéem a tëj. Loolu moom tey jii moom jàpp naa ni président Assemblée nationale waroon na tal leneen lu dul li nga xam ne loolu la wax, parce que ñoom li mu waroon a wax, li gën a am solo, li gën a prégnant mooy bi ñu nekkee ci opposition bi, Ousmane Sonko moo fi taxawoon di fustiger yenn dépenses yi nga xam ne daf ko fekkoon Assemblée nationale. Te mu ne loolu dootuñu ko nangoo, dañ koy dindi. Démb moom mu ñëw jël le contre-pied de Ousmane Sonko, parce que dépense yooyu Ousmane Sonko doon fustiger, yooyu la wax ni tey jii danañ ko def ci beneen anam lañ koy defee, mais les mêmes dépenses ñoo fi resté.
Et pourtant mi ngi rationaliser par rapport ak li nga xam moo di mission yi quand même.
Rationaliser par rapport ak mission yi.
Voilà.
Seen caisse noire yeeg seen kii yooyu ñu doon kii, foofu la rationaliser bi foofu la waroon déparé. Mais du question ci mission yi nga xam ne moom la ñuy wax. Li nga xam ne dañ ko araamaloon, ay caisse noire ak yooyu, ñoom ñëpp ñu ngi ne farax tëdd seen caisse noire te bu baax a baax di xool ñeneen ñi lan lañ doon am ak lan lañ doon am. Yaa xayti yemulaana man dama jàpp ni rationalisation bi ñuy wax dañ ko waroon doore ci seen bopp te et puis wàññi privilège yi. Ousmane Sonko gis nañ ko mu doon dem fii, ban dëkk la doon demati encore à côté fii? Louga la doon dem xaw ma, côté Louga bi la woon no bi muy def set setalam boobu.
Louga.
Cortège yu 23 véhicules moo ko topp, te yooyu yëpp ay 8 8 lañu. Yooyu yëpp benn boo ci évaluer rek lakk na lu ëpp 150 000 francs de carburant. Évaluer, multiplier ko par deux nag, nga xool ñaata la lay jox. Donc man dama jàpp ni tey jii ñoom dañu nekk di bénéficier wu ci privilège yu nguur, dañoo nekk di nguuru, dañoo commencé sax di embourgeoiser wu. Parce que boo leen gisee ñuy wax yenn idées yi, dama gis ne ñu ngi commencé perdre réalité bi taxoon ñu fal leen. Muy espoir, muy changer paradigme yi nga xam ne moom la ñu waxoon, rupture systématique bu systémique bi ñi nga xam ne moom la ñuy wax. Dama jàpp ni tey jii nekkatuñu ci phase boobu, ñu ngi nekk ci phase u indexé opposition bi ne lii xew Sénégal tey, ñii ñoo ko defoon, ñii ñoo sàccoon, ñii ñoo kii, xaalis bu ñu ko indee dinañ defar réew.
D'accord. Alors Abdou, tu es d'accord?